Babi again, comme ni ma ko faral di ko defee rek, all the time when I say Gam Talk, I have to bring in Gam Finest artists, being those on the spotlight and ñoo xamante ne they on the day grinding, because ñëpp xam nañ ne Gambia fu mu nekk, the industry is growing, and that is what we want to see, because it's a whole lot of thing, a whole lot of changes. Démba ak tey, we all know it was a milestone, because ku war a xam Gambia music démba nga compare ko today, danga dee xam ne it's a great win to all of us, and loolu lañ soxla. Te ñu nekk on the spotlight tamit, yéen tamit, it's about time ngeen gëstuwaat ñoo xamante ne they under they grinding. Jarul sa ñu wax ko, because dañ ko dee mën a gis on all platforms, social media. Xale yi, they are doing extremely very very well. Moo tax man passionately ma ubbil leen page. I like, I'm here for them. I'm not saying those on the spotlight duma leen indi, that is not what I'm trying to say. But at the end of the day, dama xam ne these are people whom they need support. These are people whom dañu war a indi on board. Al yàlla nga daam fa, we bring them on board, support them as one. That is why they're my friend, they're my brothers, they all what you can say about Gam Talk. A big shout out to my lady at the control room, you know her. Te foofu laa ko njëkkee nag, foog ma nuyu ko, because ndaanaan la, she's done extremely very well. And my guest, it's also here. Te waa BK ñoo fi nekk, waa BK City, xam ngeen seen mbirum ndemal no more Mariama Kunda and you know di dominer suma studio, mel ni ñoom ñoo ma moom. Man artist yi bella ma nokki. Sometimes I want to relax, but I'm here for all of you. It's Miss Babi again. Balaa ñoo dem rek, I want you all to give my guest a round of applause, and you all join hands with me. Now welcome into my wonderful studio. I welcome you, bro.
Welcome, sir.
Thank you. Party bi door na. Te noonu laa ko starté. I'm honored having you because Gam Talk is here for everyone, and Jungle, comme nu ma ko dee waxee rek, Gambian moo ko moom, and all what we do is give chance to young people, xale ñoo xamante ne ñu ngi si biir art bi, they need support, they want people to see them.
Yeah, thank you.
So I'm honored having you here. So balaa ñoo dem rek, I want you to tell the viewers, who are you?
Well, I'm Ibrahim. My stage name is ESB. Yeah, boy from Latrikunda, German.
Is that that's nice. So Ibrahim, thank you so very much for having you. Mu nekk loo xamante ne dinaa ko wooye a privilege per se, because ñun la ak yéen liggéey bi, we have to bring it down. But laata ñu dem, tell us, take us through your journey. Balaa ngaa fi àgga as an artist, how was the journey like?
Journey bi nekkul lu yomb nag, for sure, and comme dafa nekk lu nga xamante ne bu ma starté yàggul, but like comme nu ma nekk di demee, maa ngi gis lu bari and maa ngi jàng lu bari. Yeah, and xam naa ne with time I will get to learn more. And tamit dinaa mun a àgga fu ma bëgg a àgga.
Oh, that's nice.
Inshallah.
So is this loo xamante ne dafa bokkoon ci yow as a passion, wala lenn loo xamante ne danga ko fekka in your lineage, parents yi di ko def, one of them?
No, man, none of my parents were artists wala nii. Yeah, dafa nekk something lu nga xamante ne comme yàggoon na fa nekk, but I wasn't so about it. Yeah, until I see my niggas doing it, so that's how the inspiration come. Yeah, so I said, let me give it a try. So I give it a try, I see mu ngi work, and ma xam ne comme like talent bi mu ngi fa. Dama utilize ko.
Life si boppam is full of try. Yeah, we try. Suñu demutee, we fall, pick from the dots, comprehend them and move ahead. So how was it like bi nga dem ba tag sa bopp, you like, okay, lii is something that man mun naa ko, or if my niggas can do it, I can per se, they your source of influence when it comes to music? So how was the feeling like?
A feeling bi at first dafa xaroon na nekk lu ma disturb woon, cause dama doon yeah, cause dama doon feel like ne sax maybe comme ñeneen ñi they be like, oh boy, mi ñu ngi def music, moo tax moom tam mu bëgg a def music.
Mbaa danga doon tere
Yeah, I feel, but after man suma boppa sax, I come to read that ne comme talent bi moom fa without force, without dara. I was doing it, no pressure. Yeah.
Meaning kenn pressure wut la?
No, man tam pressure wu ma suma boppa tamit.
You wanted to?
Yeah.
So bi nga demee ba jël like, okay, fii finally I got to do this.
Yeah.
What was your first step?
My first step was suma granny dafa nekk somebody ku xamante ne she is religious. And comme dama ragaloon comme ma dugga si anything lu nga xamante ne comme xam nga anything lu nga Waaw, xam nga.
Mbaa coow bi si kër bi.
So I gotta talk to her. So then xam nga bu ma waxee ak moom, then mu wonal ma ne comme like music nekk na lu nga xamante ne yow soo ko choosee is part of you. Mënuma laa discourage, but also don't play with your deen. Yeah, comme loolu la ma woon.
The religion first.
Yeah, religion first, Allah first.
So it was like bëggoon nga ko def, but xamuloo nooy approach mère bi per se, grandma bi, to tackle her.
So
So are you grandma's favorite?
Parce que affaire wala danga ko nopp, danga nopp maam.
Nopp naa ko bu baax. Yeah, she been there for me.
Maam dafa nopp grandma. So moo tax, so you are like, okay, maybe su ma demee daf maa discourage or something. But Yàlla ñoo def na she encouraged you to do it.
Sure.
Yeah, loolu is one thing loo xamante ne ñëpp war nañ si bàyyi xel. Not only when it comes to music, but lépp lu waay di def. Do not compromise with your religion because it comes first.
Sure.
Yeah. Te yéen da ngeen nekk si art boo xamante ne you're not there for your own self.
Yeah.
It's man entire generation laa ko dee wax. Am na ñu fi nekkoon, they no more. But tey legacy buñ def is still here with us.
Sure.
Balaa ñooñu sax am na ñu fa nekkoon. Like, it's a channel, it goes. So yéen ñu fi nekka, you got to utilize that. Ngeen jël the best use of it. Ngeen change the narrative. But you know one thing, I'm in love with the dreadlocks. Xam nga ndax loolu bàyyi ngeen ko xel. Nga dafa tànga. Dafa tànga and you know, ngelaw bi dafa war a ñëw and go.
Yeah.
So okay, officially, kañ nga realize ne, okay, I am now part of the game and the game is full of competition, but léegi man, I am there and I got to bring in changes?
When I dropped my first single, laa commencé di am feeling bi ne comme man, I'm welcome in the game, and inshallah, I'm gonna do whatever I can to get my name there and to get myself up there.
What was that single?
Comme suma first drop bi daal, comme dama cappa some signs, comme dama feel like ne comme maa ngi woon si TikTok bi, yeah, doing other stuff, but like suma likes yi was down. But like when I start the music thing, nu mu bon bon, comme like suma yeneen post dama dee mën a am like 200. Yeah, and that's a good sign to me, 'cause su doon 100 like, sorry, su doon one like sax, comme dama ko appreciate. Yeah, but like maa ngi cappa ne comme like I'm not, comme yàgguma fii nii daal, maa ngi just ñëw. So maa ngi cappa comme yeneen things yi, so ma xam ne daal comme greatness mu ngi fa si kanam. Yeah, just gotta push hard rek.
So lan moo nekkoon sa first single, because nga ne you jot ngaa drop one.
Yeah.
And what was the source of inspiration? That song.
The source of inspiration comes from comme struggles yu ma go through in my own life. And dafa nekk song bu nga xamante ne dafa over deep si man, 'cause daanaka put naa fa half of my life.
Yeah, maybe to you, it's your own song or yow li nga jànkuwante, right? But somebody else watching out there, dina ne like, xanaa kii man la nekk di wax.
Sure.
I don't know whether you understand what I'm saying.
Yeah.
Stories might be the same or might have similarities, but then they mën a different.
Yeah.
Maybe yow foo ko dooree ak man benn la, but fu ñoo demee becomes the different.
Sure.
Yeah. So naka nga toogee you compose all that together?
Comme dama doon relate song bi tamit, comme soo xoolee comme yow da nga dee mën a go through something, fekk keneen ak keneen they have gone through that, wala comme ñoom go neen beyond that sax. So da nga dee cappa yow maybe comme soo waree put that song, maybe mun na moo laal keneen fu nga xamante ne yow nekkuloo di ko expect sax. Yeah.
Dëgg.
Yeah, ba pare tam song bi dafa nekk something lu nga xamante ne comme nu ma la ko waxee daal, dama fa put comme part of me, part of my story.
Or
Yeah, so ma tuddee song bi Mama Yokkal Ñaan.
Mama.
Yeah, Mama Yokkal Ñaan.
Sant Yàlla waxuma affaire love.
Yeah.
Because suñ ko dee dooree love.
Yeah.
This love, this love go kill everyone. Waaye mama la wax, mi ne mama yokkal ma ñaan. And can we have a flow of that? Because my studio is a kind of boring and I don't want that. I don't like that, you know me.
Yeah. Comme like maa ngi started song bi. 7 days makes a week, no I can fool. Reminiscing all alone and I was broke. Lately writing on my notes that I'ma blow. Time bi jot na get this money, take it teral mère bi. Seed be puncturing my heart, but I will never cry. Life baa ngi tar, then ma xalaataru sapi jey. All this pain on my neck like I'm a real soldier. So many things that I see with my own eyes. I visualize, analyze, then I realize they only come around when you got it tight. Feel when you broke, even family don't care. The ones you love got turning back, we don't like cheers. Even though you're doing great, don't la appreciate. Be for someone, tax na duma socialize. Holding so deep when I look at all around.
Hey.
Gisuma baay, gisuma kenn, it's only me and mère. Mama yokkal ñaan, sa doom baa ngi dem. Mama yokkal ñaan, sa doom baa ngi dem. Mama yokkal, mama yokkal, mama yokkal. Man maa ngi nii di dem.
Aywa.
Don't you never wonder. Been on my grind and I do my hesitate. For all this pain, I can never be the same. I'm laying low and still on go. Man maa ngi fii.
Hey, that was so, so, so very nice. It was so nice. And it's emotional per se because As a single parent, yombul nga gëstu gisuloo dad ku xam nga mu la support or something, or you wish mu nekkoon fi, but xam nga jaam dafa wax Yàllaay dogal, and we cannot go against his decisions, te lépp lu mu def moo gën si jàmm. And single mothers yi, dëgg la, all parents are really trying, but these are people whom you know, they ay ndaanaan lañ. Man loolu laa di say. That is what I tell them, because nga war a lose someone, your supporting pillar, at a very early age, fekk sa doom mu ngi gën a nekk xale, yow yaa ko groom, nga shelter ko, nga clothe ko, nga feed ko, you know, with all kind of those kind of challenges. Kooku war a ñëw, like nga gis ko muy taaka and something. First tears, I don't know ndax nit dañ ko dee xam, it's always tears of joy. Yeah. So it's more of ñu ñaanal leen rek parents yi, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram. Ñu fi nekku tam, yal na leen Yàlla xaree aljana. Such is life. Because ñu ñëpp ñu ngi fi, but we all have our every surely days ñoo xamante we will not be here anymore. Moo tax it's good an individual nga jëfandikoo lu baax. Fii ku fi def lu baax dañ ko wax, waaye ku fi deful lu bon tam dinañ ko wax de. Ñun de ñu ngi fi, taskati xibaar yi, that is what we will do. The fact that people have their privacy, we will not get into it. Or suñ si dugga sax dafa am limitation. Joxante cër is important. So aside from your music, lan other thing nga dee def loo xamante ne that is what you do to either support yourself wala mère, because you just said it inside your song that mama is a single parent and moom moo fa nekk to the video.
Yeah. Man barbing laa nekk di def way before the music.
Ok.
Yeah.
Lu tax indiloo material si nga barb ma, nga pes ma tuuti ma si? Wala ma indi la Blacka. Blacka mu ngi fi, producer mu ngi fi.
Waaw,
ma indi suma xale yi sax, Mariam mu ngi fi, Aïcha mu ngi fi, Aunty Hadi mu ngi si suuf. Suma njaboot yi mun nga leen barb bi.
Mbaa du ma faj leen.
Waaw, nga fay, xam nga ñu ngi si tàngoor.
Waaw.
Soo leen barb dafa nice.
So.
Loolu free advert la sax for yow.
Yeah, for sure. Yeah. Comme barbing thing laa doon def. Yeah, way before the music.
Ok.
And nekk na comme affaire yi arts daal, comme dafa nekk si man. Yeah, since a kid dama doon draw ak yooyu, xam nga, dama daan mun a def affaire yu bari, toog rek am imagination.
Wow.
Put ko into, xam nga. So noonu laa doon demee, demee, demee up to 2025 bii nii, 2025 bii nii. Yeah, la lifin bi, inspiration in music bi ñëw. Just around January, February.
Because that was not long ago.
Yeah.
It's months ago, per se.
Yeah, just before the Ramadan.
Okay.
Yeah. So, Before the Ramadan.
Ah, before that.
Yeah, I could say, 'cause Ramadan yëpp job laa ko defoon. Yeah, Ramadan bi.
Night job.
Like, jaamu Yàlla, liggéey, jaamu Yàlla, being on the thing, si binda bi, being on the barber shop. Comme working hard daal, comme xam, bugg a make sure tamit, comme mama, inshallah, moom tamit, bu mu xam nga. Comme mu nekk si jaamu daal, comme bugguma koo jooyloo, even though I don't have much to offer, but tam bu mu jooy.
I know.
Yeah, mu feel like ne suma doom bi try kat la, ñafekat la.
The best money nit bu mun a enjoy is loo ñafe. What you sweat for, nga bring it on board. Kenn du la dee yeb. And even if people are to discriminate, you feel proud of your own self.
Sure.
So fi ngeen teg seen tànk, gën leen ko yokk rek ngeen dem.
Inshallah.
Success shall come, inshallah.
Inshallah.
So affaire barbing bi, danga ko park aside or you still on it?
I'm still on the barbing.
So how are you able to balance that?
I'm able to balance it by giving lu nekk axam. When it time for the music thing, dama dee nekk suma corner, nekk di job. When it time for the barbing, ma dem laaxu, ma def suma grind. Yeah.
So meaning yow weeru koor bi, is it after ndogu nga dee dem studio? 'Cause su ma mënee dégg nga ne weeru koor bi danga ko def job.
Yeah, comme when I say job, meaning I was going to studio, 'cause teeluma dugga studio.
Ok.
Yeah. Weeru koor bi comme daal, comme suma ndogu ak yooyu.
Waaye nag ni mu la bindee lyrics ine.
Yeah.
Waaw, so yëpp si production bi la bokk kañ. Dafa just def na ne it was raw.
Yeah.
Machine bi defutoon liggéey bi, loolu lañ ko mën a waxee.
Yeah, sure.
But yaa ngi fa woon di def mbir mi. So what is your best mood in composing your songs?
My best mood is comme dama dee feel suma boppa daal. Yeah.
So stressé, or when you're happy, when you're in a crowd, or when you're lonely?
When I'm lonely.
Why? Kii criminal la. Only criminals will tell you when I'm lonely is when I compose my songs.
Yeah.
Why lonely?
'Cause when I'm lonely, comme duma dee feel disturbed. Dama dee feel like ne comme suma time bi, suma state of mind mu ngi calm. I can do anything I feel like doing at ease and with no pressure.
Oh, that's nice.
Yeah.
Just as a reminder, you're watching Jungle Online TV with me, Miss Sey Babi. Comme ni ma leen ko waxee rek, it's all about the Gam Talk. Kindly follow our social media handles on YouTube, Twitter, Instagram, and Snapchat. Don't forget, comment, like, and subscribe. Bu dee musuloo ko def, try nga def ko because Jungle Gambia la ko moom, and it's here for everybody. A big shout out to you, Motari, I see you. My one brother comment, I don't trade with anybody. Shout out to him one more time. Jàmbaar la, ndaanaan la, he is Doing amazing. And these are the kind of people whom, you know, soxla nañ ko. Waxul ne xale la and he is not going to support the young ones. At least moom it ñoo xamante ne they just new in the game, but he's supporting them. He's making sure that mu yaatal leen yoon bi. Xale bi su ko munee, I think yéen tamit ñu nekk si kaw mun ngeen koo def. And waa Latrikunda, xam nga, te man ak ñoom la inside the studio. Okay, still on the conversation.
Yeah.
Ñu gis ne right now music bi is wide, music bi is very competitive, music bi at the same time is very interesting because ku nekk you want to change the narrative, ku nekk you want to bring in changes boo xamante ne kenn defut ko. What is your stand in conquering the heart of Gambians, most especially your fans?
My stand is comme time bi, comme dama bëgg a put in music yu nga xamante ne comme ku ko déglu rek, you can relate to it through your story or through something lu nga xamante ne jaar nga si. Yeah, 'cause comme da ngaa cappa ne comme time bi music mu ngi bëri style, am na amapiano, am na different type of thing lu nga xamante ne comme time bi mu ngi si art bi. Yeah, so maybe comme some people are good at amapiano, some people are good at this and that. Yeah, but man dama nekk nit ko xamante ne alhamdulillah, comme fu ma laal rek dafa ne.
You are versatile.
Yeah, so versatile. Fu ma laal rek
We can't wait for the packages, abi. Nga laalal ñu amapiano, laalal ñu afro, laalal ñu dancehall. Lu ñëw rek nga teg. Yeah.
So time bi daal comme dama ko def comme like quick, fast, but slow motion tamit. Yeah, yaakamtiwuma, bit by bit.
That is so nice. So daanaka jot nga wax all the genres that we have, you know. So what is your own style of music? La moo nekk yow sa secret, comme lii ku ko gis na ne ok, it belongs to him? Because gis nañ fi artistes ñoo xamante ne anytime nit mu def something related to what they do, nga dégg ñi ñu ne it's a copycat, wala borom si kii la ko jël. Yow la moo nekk sa way?
Man suma way daal is simple, 'cause I'm just me doing me. Yeah, and tamit foog naa ne tam jarul tamit you go over mile to be somebody who you are not. Yeah, you just have to be yourself rek. Su la nit capee sax ma dafa xam ne yeah, kii moom boppam la. Yeah.
Mooy yëpp.
Mooy yëpp.
De moom, no matter how much you love somebody, you can never be like him.
Yeah.
Kooku ñu moo jur sax can never be like him or her.
Never, never.
You are who you are. You can talk like the way you talk, but you can never be another people. 'Cause man, I'm gonna want if you're like, okay, I want to be like Aisha. Xanaa yow, man su ma waree nekk Aisha, is there anybody kuy mel ni Sey?
Nah.
Du mun a am. I am me, Aisha is who she is.
Sure.
No matter how much I love her, no matter how much that we fight, I can never be like her.
Never.
But it's good we look up to people, ñu compare ourselves to them. Okay, diw mun na lii, I guess I can do more than her. What are some of our similarities? La moo nekk suñu different? What is she not putting in loo xamante ne man su ma ko putting in daf maa gën a excel? So tey yow, is there anybody koo xamante you looking up to that particular individual, nga ko compare to yourself, wala nga ne ok, man kii chance mu am su ma ko amoon, I can capitalize more than what he or she is doing?
Parce que loolu moom nekk na something lu nga xamante ne daf dee am si nit, comme mu am koo roy. Yeah, waaye man moom comme royuma si kenn for sure.
Wow.
Yeah, royuma si kenn. I'm just trying to put in my own thing, yeah, and my own style.
That's
Yeah, and I'm sure people who know me for me, they gonna love it, inshallah.
Inshallah.
Yeah.
So what more should we expect from
One?
Lan, what more should we expect from, lan war a expect?
Expect a whole lot, inshallah, coming. Yeah, 'cause right now moom ñu nekkuñ di back down, ñu ngi dem kanam. One step.
Man suma maasi ma bëgg ñu slow.
Yeah.
Su fi slow rek ñu wax ko.
Sure.
Na jax rek. Wax ma su jax boo xamante ne danga ñoo indi loolu noonu de. Naka su dul noonu, that is not what I mean.
No.
What I mean is su moo jax, let it be educative, entertaining, you know.
Sure.
Dafa tere tam, but at the same time, soo fu nekkutee, it will forever stay.
Sure.
Finally, before I wrap.
Inshallah.
Who is that sister on the side toppatoo yi? Xam ngeen fu ma piggee ting bi. Aïcha ko mën a jële man la fi aussi fala de. Maa ngi am suma conversation ngay ree. Who is Cook on the side? Ban sister moo nekk sa side? What is your relation? Xam nga man ko bëgg a nice, bëgguloo ma nice ko.
Yeah.
Bëggul ma nice ko. What is your relation status?
My relation status,
Kumba, xam nga la bëgguma ji de. Why are you laughing?
Like, I have to be honest.
Moo looy ree? Why are you laughing? Bàyyi la ma Aïcha ak moo bëgguma lii de.
Yeah.
Buñ ma jaxase ak yow, dégg nga? Buñ ma jaxase, nañ nekk di waxtaan.
No, yaa ngi cool. Kenn du ma jaxase yow.
Thank you. Thank you.
Yeah.
I want the confident. I want honesty.
Sure. I have to be honest, like, ma wax dëgg bi. Yeah, and I don't think there is nothing lu nga xamante ne comme loolu jar naa hide. Yeah, shout outs to her.
Hey.
Shout outs to her.
Oh, that's nice.
Jigéen bu baax la, jigéen bu cool la, nekkan na ma fa for all these years.
Ndeysaan.
Yeah.
She's been supportive.
Mun naa wax ne comme since like I was comme bu ma gën a daanu yee sax. Yeah, even though nekkuma si kaw sax, I'm grinding to be up there, but xam nga si mu ngi daanu ak jóg ak man.
Ndeysaan.
And shout outs to her.
Ndeysaan.
Yeah, if you're watching this, shout outs to you. You know yourself.
Tell her I love you. Let me see it.
I love you.
Hey.
Yeah.
He's a lover boy. This is so amazing.
Yeah, sure.
Oh my God. Yow tamit ndeysaan gàcce ngalaama fi nga teg sa tànk rek noonu la.
Yeah.
Be supportive. Be you. Du ñàkk nag you will hear all shit of words. But you choose to be inside you. Be a lady of your own principles. Be like me.
Yeah.
Bul nangu kenn govern la. Yaa nekk sa own buur. It will be left to you if you want to read for what you want. But you, on the other hand, wax nga ko, kenn waxu la ko. Kenn joxul la sugur pour nga wax. Kenn forcé wul la pour nga wax. Yaa wax ne she is supportive.
Yeah.
Bul nekk on top, on the spotlight, nga fàtte ne démb am nga ku la fi nekkaloon. Xale góor yi nag loolu seen jikko la. Xale jigéen, I'm here for all of you.
Yeah.
Maa nekk seen avocat. Ñii nag seen jikko mooy loolu. Waaye dangaa am fulla, fayda, am personality. Bu fa nekk one day nga fàtte ne she was there for you. Nga fàtte ne when you were nobody, she stood for you.
Yeah.
You know, at least when you to win, win together with her. Du ñàkk nag, anybody, destination comes, destiny, you know.
Sure.
Ñun we have no control over that.
Yeah.
But bul nangu kenn won ne moo la gën a gore. Yow yaa ko war, xam nga ma waxuma la ko. Man dama la laaj, yow yaa ko wax.
Yeah. So moo tax comme loolu soo xoolee sax, I have put it into a lyric. Yeah, comme dama ko put into a lyric.
Ah, danga ko lyrics.
Yeah, comme maa ngi wax ne comme like, I got cold heart and I was broke, praying to God just to make it out of mode. To the ones I know I never change. To my day ones, I must still be the same. Came from the bottom, now we heading to the top. Mama Yokanyana will soon be the talk. Daddy ain't here, but I'm sure he is proud. To the ones who doubt in the hope that you see. I have it. Yeah, to my day ones, I will never change, inshallah.
Ndeysaan, ndeysaan, inshallah.
Yeah.
So balaa ñu wrap up, ndax diggante the months yoo xamante ne jot nga venture in the arena, mosoon nga am chance to perform anywhere or amoon nga like a contact from somebody when it comes to your music?
Non, loolu noonu moom amaangut.
Not yet?
Yeah.
Okay.
Amaangut.
Thank you also very much for watching. It's Miss Sey Barbie. You know, na woon fa woon. A big shout out to my lady again, one more time. Waxoon naa si starting bi si moom laa ko njëkkee because I got the best team so far. Mariama Hadija, I see you, because all the time when it comes to Gam Talk, Barbie Street Talk, they're always there for me. Mënoon na leen neex na ñu def ko naka su dul noonu, but I am super proud of these ladies. These are people whom you know I will never trade for anybody. Motari, I see you. Jàmbaar bi, sa woy bi like daanaan nga. I'm telling you, maa la ko wax. Ndaanaan nga, fi nga teg sa tànk nag, téye ko foofu. Bul musa caalit, yeah. Fi nga tegee foofu la. And my guest here, thank you so very much for honoring my invitation once again. Mënoon na laa ne yow it nga ne dëkk bi dafa tàng, I will not respond to her, but defuloo ko, you came here with me together and it was very, very productive. It was interesting, yeah. So balaa ñoo dem, what do you have for your fans?
Fans yi, expect a whole lot coming, inshallah.
Inshallah.
Yeah, comme nu ma ko waxee woon, like si biir wax bi, comme like fast, quick, but slow motion, xam nga.
Inshallah.
Yeah, and tamit comme like I wanna give this shout out to my boy Tadi X. Dëgga dëgga, comme maa moom music boole wuñ ñu. We have been there way more before the music. Suma brother la, he show me love and he is supportive.
Yeah.
Understand? Yeah, even though comme like ñun ñëpp ñu si benn thing bi, but like xam nga, he show me love.
Yeah.
He show me appreciation and I will treat that.
Borom baax la.
Borom baax la daal. Xolam bu set, Yàlla na ko Yàlla fay. Moom tam mu jëm si kanam.
Amiin.
And shout out to my brothers there. Yeah.
Yeah, duma fàtte obviously suma producer bi or suma editor bi, DJ Blacka, and also DJ Viper, moo nekk one of the baddest promoters and DJs in the Gambia. Comme ni ma la ko waxee, Jungle amal nañ leen recording studio, amal nañ leen podcast, amal nañ leen TV, amal nañ leen a stage for all your events. We do cover events, we do manage events, we do host event. Képp koo xamante you want to go viral, and we also create time for artists and the poet and the poetess. If you want to learn musical instruments, you want to record, we're here for everybody. Thank you so very much. This is all what I have for you till I come your way next. And bye. Bye. We love you all. Mwah.